Mu ko xamal turi lépp ak sujjóot gi ko malaayka yi sujjóotal, loolu dana tax ñu dajaloo jàpp ni war na leen a mën a tinu. Waaye buñ demee da leen di wax ni leen man kat man maa defoon la ñu ma doon tere, mooy garab ga ñu ma tere woon ni ma bu ko lekk ca aljanna, dama ko lekk ba tax ñu génnee ma indi ma ci suuf, ba loolu moo leen fi indi. Mooy yàlla googu ma moyoon sun borom nag tax na xawma ba xam jàppal na ma ko mu déet, kon ñemewu ma faa taxaw di ko wax dara. Ni leen kon jàll leen ci nooxin ba xam. Buñ demee ci noox sàkku ci moom mu tinul leen suñu borom, nooxin ni leen man kat dama ñaanoon yàlla ba mu labal waa àddina bépp, te xawma ba xam loolee yàlla jàppe na ma ko mu déet, kon jàll leen ci Ibrahim. Buñ demee ci yonte Yàlla Ibrahim, Ibrahima ni leen ah dama fenoon ci diine ñetti fen, te xawma ba xam yàlla jàppe na ma ko mu déet. Loolu muy tuddee ay fen, alxuraan tudd na ko, waaye lii ma ko waxee noonu la ko yonte bi sax waxe nett leen. Xawma ba xam yàlla jàppe na ma ko mu déet, ba tax na ñeme moom faa taxaw di ko wax dara. Léegi kon jàll leen ci Muusa. Bañ demee ci Muusa, Muusa it ni man kat damaa ñaanoon sunu borom ba mu labal mbooloo, xawma ba xam yàlla jàppe na ma ko mu déet, jàll leen ci Isa. Bañ demee ci Isa, Isa ni leen man mii nit ñi doon jàppe yàlla kat, xawma ba xam loolu yàlla jàppal na ma ko mu déet, kon ñemewu moom faa taxaw di ko wax dara, jàll leen ci Muhammad. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne foofa bu ñu agsee ci man, man maay dem ci ron aras sujjóot fa, sabbaal fa yàlla ay sabbaal yoo xam ne moo ma ko yenkiwal, ñaan ko ñaan yoo xam ne moo ma ko yenkiwal, ba mu àgg ci ni ma siggil, loo ñaan ñu may la ko, boo ramoo it boo tinoo it ñu tin la. Nga xam ne mooy al maqaam al mahmud, mooy benn maqaam bi nga xam ne yonent yépp dañuy arrière ba agsi ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu yeyoo ko. Loolu moom la xadis boobu yi junj noonu yi ñu wax ko noonu te ak lim xadisu Buxaari boobu ak Muslim. Waaye nag ñi ngi toll woon ci rek ni yàlla moo ko bind, moo la bind ci loxol boppam, jox malaayika yi ndigal ñu sujootal la, mu xamal la lépp. Yow doom, yow mii bàyyi mi defi, kon war ngaa mën a dem tinul nu suñu borom. Ba tey alxasanul basri wax na ni yàlla bim nammee bind aadam, malaayika yi dañoo wax ni sunu borom lu mu mën a bind it mënta bind ku nu gën a xam. Moo tax sunu borom nattoo leen xamal ko aadama ba noppi umpale leen ko, mooy natt boobu. Loolu tax mu ni leen ambi'uuni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqina. Baatub li ngeen di wax bu fekkee dëgg la, wax leen ma turi ñee. Xasanul Basri yi wax na ni la malaayika yi waxoon ni yàlla ku mën a bind it mënta bind ku nu gën a xam, moo tax suñu borom ni leen wax leen ma tur yi bu fekkee li ngeen wax dëgg la. Waaw, kon sun maam Adama yàlla defal na ko it teraanga, te teraangay baay mooy teraangay doom. Loolu ñu ngi koy jàng ci aaya bi wax ni wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqum basharan min tiinin basharan min salsalin min xamain masnuun fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu saajidin. Muy wax yonente bi ba tey ni ko fàttalikul ba sa boroom waxee malaayika yi ni leen maa ngi bëgg a bind mbindeef ci ban buy keseng keseng, ci ban bu ñuul, waaye su ma ko defaree ba def ci sama leer na ngeen ko sujootal. Kon yàlla dafa bind aadama ci ban bu ñuul, bind ko ci melow doomu aadama ni doomu aadama yi mel, bàyyi ko ba mu fendi àgg ci boo ko fëggee muy keseng keseng, mooy as-salsal ji alxuraan wax. Alxama ul masnoon bu ñu ko waxee mooy ban bu ñuul. Ginnaaw bu mu ko bindee mu di ko soppi saa ci ginnaaw saa, ginnaaw bi mu wol ci ak leeram. Bi mu ci waree ak leeram mu doon doomu aadama, doon yàpp ak deret ak i siddiit, di yëngutu ci nammeelu boppam ak nammeelu sunu borom, ami xalaat di xalaat. Bi mu ko bindee ba mel noonu nag la yàlla digal malaayika yi ñu teral aadama ci sujootal ko sujootu teral, waaye du sujootu jaamu, ndax yàlla du digal kenn mu jaamu kenn kutul moom, waaye sujoot bi sujootu teraanga la. Noonu Malaayika yi nangu ndigalul suñu borom loolu, Iblis moom gàntu. Malaayika yépp daal di sujjootal Aadama ngir topp ndigalul suñu borom, waaye nag ba mu des Iblis. Iblis moom dafa bañ sujjoot boobu ngir rëy rëylu ak rëy moo tere mu nangu ndigalul suñu borom loolu mu digle ci sujjootal Aadama. Waaw, suñu borom laaj ko lan mooy sababu ma digal la sujjoot nga gàntu. Bi mu ko koy laaj it moo gën a xam la tax mu gàntu, waaye day bëgg mu saxal layu boppam, mu saxalal ko boppam. Waaye Iblis lay ni maa ko gën, dafa lay ni moo gën Aadama, maa ko gën forme, maa ko gën formation, ndax moom ñi ngi ko bind ci ban te man ñi ngi ma bind ci safara, kon maa ko gën, ndax moom ci gis-gisam jàpp na ne safara moo gën ban. Ginnaaw nag ci ban lañ ko bind, man ñu bind ma ci safara, léegi maa ko gën a tedd, kon duma ko sujjootal. Foofu la teg aw layam moom Iblis. Loolu la Iblis tontu, daal di feeñal ak rëy rëylu gu mag digganteem ak boroom. Loolu moo sabab sun boroom dàqe ko ca aljanna, daal di koy rëbb it rëbb bu sax dàkk ba yawmal xiyaam. Loolu moom la alxuraan wax ci aaya bi ni fasajadal malaikatu kulluhumu ajmauna illa iblisa stakbara wa kaana minal kafirin. Mu ni malaayika yépp dañoo sujjoot ba mu des Iblis, moom dafa rëy rëylu bokk ci ñi weddi. Qaala yaa iblisu maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya. Sun boroom wax ak moom ne ko yow ana lu tere nga mën a sujjootal li nga xam ne maa ko bind ci sama ñaar loxo yi. Astakbarta am kunta minal aalin, danga rëy rëylu wala danga bokk ci aadoon yi. Mu ni ko ana xayru minhu, maa ko gën ndax xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin, maa ko gën ndax bind nga ma ci safara, moom nga bind ko ci ban. Qaala faxruj minha fa innaka rajim, mu ne ko génnal fii ci aljanna ndax ku ñu jam nga. Wa inna alayka laanatiya ila yawmi ddin, sama rëbb it dana dal ci sa kaw ba ca bésu pay ba. Kon bu ñu xoolee loolu ñu jot a jàng ci xissa bi, ñeenti mbir gis nañ ko ci, ñeenti teraanga yoo xam Yàlla bind teral na ko doomu aadama, te teraangay baay mooy teraangay doom. Doomu aadama yépp jàng ci ne Yàlla teral na leen teraanga jooju, ñu seet kon li war seen diggante ak moom ñu gën caa góorgóorlu. Teraanga ba ci jëkk mooy sun boroom moo ko bind ci loxol boppam. Jamono bu ne damay wax ni yëg-yëg bi doomu aadama di yëg ci boppam, nga xam ne ku ne rek am na lu yëg ci sa bopp, ba moom la wolof yi wax naa nit nangu naa woyefal boppam waaye nanguwul ko ko woyefal. Mooy wax ne loolu doomu aadama yépp ñoo ci bokk yëg-yëg. La ko sabab mooy li ma xalaqtu bi yadayya ji sunu borom wax ni maa ko bind ci sama ñaar loxo. Bu ñaareel ba mooy wana faxtu fiihi min ruuxi, wal gém wal leerug boppam ci moom. Loolu bokk na ci li tax doomu aadama di am yëg-yëg ci boppam. Waaye loolu mooy ñaareelu teraanga bi sunu boroom teral doomu aadama. Ñetteel bi mooy digal gim digal malaayika yi ñu sujootal ko. Ñeenteel bi mooy xamal gim ko xamal tuddi lépp. Loolu ñeenti teraanga la yoo xam ni Yàlla teral na ko sunu maam Aadama, te ci biir teraanga jooju mu ko teral doomam yépp dugg ci biir. Waaye loolu la boo gisee nit di am yëg-yëg ci boppam, nit ñëpp yam ci, jullit baag, yéefar baag, ku baax kaag, ku bon kaag, ka am alal ak ka amul alal, ku ne am ko yëg-yëg ci sa bopp. Yëg-yëg ba nga yëg, dama yaakaar ni ñaari contact yooyu doomu aadama bi am ak Yàlla, te mooy li ma xalaqtu bi yadayya, muy damir jooju mu delloo ci boppam, ak wa nafaxtu fiihi min ruuhi, te ma wol ci sama leer, ñaar yooyu tax na nit ku ne dana am diisaay bu mu yëg ci boppam. Loolu moo tax wolof yi di wax ni nit nangu naa woyofal boppam waaye nanguwul ku ko woyofal. Waaye Iblis bi mu gàntoo, ana lu ko ci sunu borom tegal mooy dàqe ko ci aljanna.
Kon Iblis la ko sun borom faye ci rëy rëylu googu mu rëy rëylu.
Bamba TV, serviteur Seydina Aliou Seck. Abonné leen ngir mën a jot suñuy vidéo saa su ne.
رائم يلاح.